Lépp ngeen sumb, ma ne ko déedéet, dafa am luñ ciy tabax en attendant ñuy dem, li ci des ñu di ko yeggali ndànk-ndànk. Fii lañ koy dalee ci kaw, mooy ñaari néeg yi ngeen gis. Bii dañ cey bind salle de consultation la, bii salle de vaccination, mooy fi ñuy consulter woo ak fi ñuy piqûre. Bu ko defee da ngay wàcc tuuti ci suuf, fii da nga fi am salle d'attente bi. Ci salle d'attente bi nag mu ngi doon rek la jëm, mu orienté ko mu dem foofa. Lii mooy pharmacie bi nga xam ne nii ci la ñuy jaayee per wala nangam wala nangam. Lii mooy magasin stockage bi nga xam ne mooy nekk ci hôpital bi. Bépp médicament wala garab bu fi ñëw wala matériel jëm ci hôpital bi, fii lañ koy stocké ci magasin bi. Léegi lii nag ay toilette la yoo xam ne nii moom ñetti bologu toilette la. Am na lavabo aussi ak cour bu xaw a yaatu pour ñi nga xam ne ñooy liggéey ci hôpital bi, personnel bi, suñu soxlaa dara fii la ñuy ñëw. Lii nag mooy salle de pansement bi. Képp koo xam ne da nga am góom wala nangam ak nangam, fii ngay ñëw. Boo seetloo entrée principale bi moo nekk nii. Bu dee kuy dox ak tànk, fii ngay jaar dugg ci hôpital bi. Bu dee oto la nag, fii lay jaar mën a dugg ñëw taxaw ci buntu salle d'attente bi. Lii ay toilette la yoo xam ne dañ koo ber fii pour ñi nga xam ne nii ñooy ñi fiy ñëw di faju si, mën nañ leen wooye ay patients. Ñoom bu ñëwee fii, toilette yi dañuy soxla, moom la ñuy utiliser. Lii ci angle bi nii nag mooy néegu gardien bi nga xam ne ëllëg moom mooy saytu sécurité lépp lu jëm ci hôpital bi. Fii lay dëkk, moom néegam mi ngi nii, incha Allah rabbi. Léegi nag comme àdduna dafay dox di dem, te biñ ci waxtaanee ak ay kilifa yu bëri, dañ nañu da ngeen koy def poste de santé amélioré, maanaam poste de case de santé amélioré, astafurlah, case de santé amélioré boo xam ne ëllëg man ngeen a dem ba mu doon poste de santé. Bu ko defee da ngeen koy prévoir lépp lu ci war a am, ngeen di ko def ndànk-ndànk di dem. Lii ma leen tuddee nii ci suuf, moom lañ prévoir pour tabax pour le mais bu loolu amee, bu bëggee dem ëllëg ba mu nekk poste de santé, faaw mu am médecin bu fi dëkk te foog mu am logement. Ci lañ wax ne nañ def fii salle de bain bi, defal ko fii néegam, defal ko fii salon am, defal ko fii cour familial bu dee amee am na ay xale ñu di fi nekk. Lii mooy waañam ak ay toilette publique am. Bu dee am na oto, garage am nii lay jaar dugg. Moom nag am na buntu boo xam ne moo koy permettre mu dugg directement ci biir hôpital bi. Bu liggéeyul mën na koo tëj, suy dugg jaar nii dugg ci kër. Waaw, bu ko defee fii aussi dañ fi def beneen attente malade, beneen couloir la bu mag boo xam ne nii dañ ko réserver fii pour malade yi man di fi toog. Lii moom cour vide lay doon, mooy dox diggante kër médecin bi ak hôpital bi, vide la, dara nekkul ci. Léegi fii suite de couche la ci waa ji def, ak fii sage femme, bu dee am nañ sage femme, fii la war a nekk ci chambre bii. Salle d'accouchement bi aussi moom lañ def nii, moom am na salle de bain am. Yeneen bi suite de couche la.